Moi, man Wally daf ma seet si ni ma grand président daf ma bind, mu ñëw indil ma lettre bi ni ma lii ma la ma président bind. Ma xool président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ni ko: yow Wally Seck, man maa ngi lay sant bu baax di la gërëm. Li may wax janvier gii de, Wally Seck, yow man président maa ngi lay sant bu baax di la gërëm. Sa attitude républicaine bi nga am, sant naa la ci, gërëm naa la ci. Maa ngi lay ñaanal, man Bassirou Diomaye Faye, sa carrière bi Yàlla dimbali la mu avancé. Ni ko tes prestations sont
Mais Badara Gadiaga, yow tu deviens de plus en plus malade, ah. Yow kenn, yow ba yaa ngi feebar de te xamoo ko. Président de la République bu bindee Wally Seck, war na ko bind, te dinaa la wax fan laa koy teg. Wally Seck daf fi defoon benn genre kiwu social boo xamante ne c'est pour les militaires, te le président de la République, c'est le chef suprême des armées. Bu defee acte social boobu, am loo xamante ne dafa ne daf koy tëggal militaires yi, jox leen ko te Yàlla tax. Loolu bu defee loolu, bu moo président ñu daje fi ñuy daje, président, c'est très normal mu remercier ko ci acte bi nga xamante ne loolu lay def. Ñëpp xam nañ ne musiciens yi Sénégal wala ci àdduna bi, ñu ci bëri dañuy am fondation, ñu ci bëri dañuy def ay œuvre sociale. Œuvre sociale yooyu nag, boo nekkee njiitu réew nga gis ku koy def, di tëgg wala di def ay acte social loo xam ne dafa jëm ci militaires yi, wala wëlbatiku boog di jël ay xar di maye, président bi dafay yoon ñu mu remercier ko. Noonu la mbir bi demee. Lettre bi mu def, da nga ci waroon wax lépp lu lettre bi am. Mais nag Wally Seck bi jël lettre bi di la ko jox, moom moo xamul lan moo tax mu la koy jox. Ndax yow benn amoo BFEM, ndax gars yi dañ ne da nga falsifier BFEM. Ñaareel bi, yow nan nga mën a gérer man tubaab nga dégg bay naan da ngay wax Wally Seck lan la koy tontu. Wally Seck bi jël lettre bi di la ko won, moom moo ko def. Parce que yow, quand tu parles, da nga war a wax ak benn personnage boo wala benn personnalité boo xamante ne am na sax BFEM, il n'a pas falsifié le BFEM, son BFEM. Yow kii nga dem jël ko di ko jox sa lettre pour mu mooy tontu président Wally. Non Wally, loolu nag war nga ko dépasser. Loolu waroo ko def de, yaa ngi nelaw. Ki nga xamante ne du modèle ci dëkk bi, nga dem di ko jox pour mu tontu le président lettre bi, te lettre boobu lettre de remerciement la par rapport à tous les actes sociaux yi nga xam ne yaa ngi koy def ci réew mi. Te loolu, ku def lu baax am lu baax, ku def lu rëy am lu rëy. Te la nga defal militaire lu rëy la, moo tax ñu lay remercier. Loolu kese la, mais du leneen nag. Nan mbalax président daa xam loolu.
Te doon naa ba noppi, mais faw ma jógaat. Badara Gadiaga waxate na. Yow nag léegi sëñ Gadiaga, maanaam mooy problème bi nga maanaam mooy léegi damaa yor ci téléphone yi nga mu dam mi ngoog jamono muy mën di dagg wax yi, di ko di ndeysaan di la tontu normal. Waaw, at léegi nag léegi yow sëñ Gadiaga, ni ñuy def maanaam mooy ñëwal ñu dem ñu waxtaanee ko. Abul mer nag, xuloo ku njëkk a mer yow leen.
Man Wally daf ma seet
God have mercy upon us.
Ni ma grand président daf ma bind.
Waaw.
Mu ñëw indil ma lettre bi ni ma lii ma la ma président bind. Ma xool.
Laay sëñ Gadiaga, yow ñëwal rek, ñëwal, ñëwal rek, ñëwal rek.
Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ni ko: yow Wally Seck, man maa ngi lay sant bu baax di la gërëm. Li may wax janvier gii de, Wally Seck, yow man président maa ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Cëm loolu moom fekkee ne moo ko Diomaye ko def, war na koo def. Mi président noonu ngay mel.
God have mercy upon us.
Am déet. Lan la waxoon? Je serai le président de tous les Sénégalais. Kon moo ngi ci yoon wax aca bara yow ñoo ñu dem eggaleel.
Sa attitude républicaine bi nga am, sant naa la ci, gërëm naa la ci.
Waaw.
Maa ngi lay ñaanal, man Bassirou Diomaye Faye, sa carrière bi Yàlla dimbali la mu avancé. Ni ko tes prestations sont hautement appréciées.
Bu fekkee ne Diomaye ko wax, très bien, Diomaye war na ko mën a wax, parce que li war loolu maanaam mooy culture bi mu nekk. Tey musique fii boo ne Youssou Ndour, wala nga cay teg am déet. Moom kat du xalifa général, ndeysaan, ab république la jiite. Ah, tey ak ñi gëm ak ñi gëmul ñëpp moo ne jiite sànkatuma ku ci nekk domaine ba nga nekk. Yow Badara, teyal rek nan dem.
Prestation maanaam mbalax mi ngay mbalax, Wally ban prestation lay def bu dul mbalax? Mbalax bi ngay mbalax saf na nit ñi, c'est hautement apprécié. Diomaye wax de, mbalax mi Wally di mbalax.
Taxawal, voilà. Tappale yi nag fii la ko roofee nag, fii la commencé roof tappale yi, ndax moom leer na ko leer Yàlla nee na moo waalee toog. Président Bassirou Diomaye Faye bindu lettre sant ko ca. Est-ce que président Diomaye Faye dégg ngeen ko ci biir lettre mu tudd ci mbalax?
Badara, yaa mën a tappale. Ay waa jile, ay waay Gadiaga, yow mi tey ak génn ci li nga ne. Gars yi, kaa leen def ñu déglu ko, xool ni mu koy manipuler nag. Ndeysaan, da koy Badara, am nga problème.
Hautement apprécié, nit ñi apprécié nañ ko, maa ngi lay félicité. Wally indil ma ko ni ma mag sama lii la ma Diomaye bind.
Waaye léegi yow mënoo bàyyi boo toogee ni ngeen wax li ngeen wax pare, heure boo toogee plateau ne diw diw maa toog mu ne ma. Ay waay Badara, yow mii nit dangay am bàmmeelu biir.
God have mercy upon us.
Ma ne ko tontu ko lii ak lii.
Yow yaa joxe réponse ba Badara. Eh Badara, yow mi mbaat na yow mi kon yaa saraxe Wally.
Have mercy upon us.
Badara, mbaaru sa lettre ba nga bëgg la nga mën retour a dugal Wally yow mi, ndax xam naa ne fekkee ne Lat Diop dëggeen bàyyi daagu daagu dëggeen dem si dëggeen képp Wally xool ba daa rafet ndeysaan, lu baax lay bind retour, waaye li nga ca dugub la loola tey sama xel wuy sama xel maa ngay tey.
Bu dul woon lii nii du ma ko wax.
Léegi nag Wally, yow laay wax, Yàlla xam naa ne dina ko wax. Daa wax ba ci ak mu jeg ji tiit, xam ne la ma waxoon te woon ak waru woon a gën di ko wax, fekkee ne yéen a ko waxante sax ay bu lay wax. Léegi nag léegi gis nga waa lii nag mooy mag réew mi bu njëkk bu àdduna daan baax, mag xale bu masaane ñëw wax ak yow li muy wax yow bu doon ba pare ndeysaan da nga koy dencal suutura. Waaye léegi gis ngeen nii la réew mi demee, da ngay toog ak sa mag toog waxtaan ak moom, la ngay waxtaan ak moom wóolu ko bëgg bës dina ko jaral ndeysaan mu toog àdduna si yëpp toog mu ne diw nee na ma. Wally ndeysaan del moytu.
Dafa am solo ka nekk feneen di peinture Wally, mu xam ni moom moment boobu président mi ngi koy gërëm, président de la République mi ngi koy bind lettre naan ko Wally maa ngi lay gërëm, yow nga koy peinture.
Yaa ngi commencé di tappale yi nag, fii lay roofee tappale yi. Kan moo fi peinture Wally ak kan moo koy sotti xeme? Badara, génnal ci li nga nekk. Réew day am yoon, yoon moo seet saytu gis na Wally dañ ko war a woo, ñu ne nañ ko woo mu ñëw. Buñ ko woowee mu ñëw, ñu ne ko lii ak lii ak lii jaaxal nañu lu xew. Léegi nag léegi fekkente ni leeral na ca la leen doy, bu leen doyee ñu bàyyi ko mu dem, fekkee nii doyu leen Yàlla bu mu demee noonu. Boo soñoon Wally jàmm ak salaam rek lay nekk te ndeysaan Lat Diop dëggeen, waaye réew mi yëpp jàmm lañ ko yéene. Waaye nag ndeysaan Badara, bul fàtte ne ndeysaan président Diomaye waxoon na ko dem gars yi plan jub jubal bi ngeen commandé woon, gars yi ne ko waaw, mu ne leen moo ngi noonu day wexaat gëmmal guux la. Badara, bul amul xalaat, gëmmal guux. Yow heure boo xëyee ñu woo la bu mu la bett, man mi doo bu ma woo bu mu la bett, génnal caaxaan yi nga nekk.
Président di gërëm ci suuf nga yàq ci kaw, président di gërëm ngay xarab.
Ah yàq yow Badara, kan moo fi yàq? Justice soo yàq wala man li may laaj Badara maanaam ndax boobu Diomaye moom justice. Ay waay Badara, yow mi ñëwoon nga tontu Sénégalais yi. Li ma lay laaj maanaam mooy ndax Diomaye moom justice, moom justice, ma ne justice réew mi ko moom wala Diomaye ko moom?
Moo tax il faut ñu leen di wax parce que dafa bëri tell ma rajax goo xam ne ils n'ont rien compris.
Badara, gars yi bañu ko lay wax, mais yow ci moom li say wax ci moom daa crédible tut. Ndaw yi réew mi ñoo la dégloo tut, ndax ci yow ci moom ku la topp da koy réeral. Bu tayee nga ne daa weex, bu subaa nga ne dafa zone, mënul nekk. Barki de moo njaay foofu nga togg noonu xas Youssou Ndour. Badara, yow ku la topp nga réeral ko, loolu la, loolu rek la, du leneen. Waaye dañoo doyul rek, doyoo ñu Badara, ñun doyoo ñu.
Wally Seck, c'est un jeune boo xamante ni li magam Youssou Ndour def ci lu baax ci àdduna, yóbbu drapeau Sénégal fu ne, papaam sax laay wax, Baaba Maal def ko, Omar Pène def ko, Ismaël Lô def ko. Tey am na ci yoo xamante ni boo yooyu ñoo nekk di ko def.
Yooyu ngay wax yëpp gaa yi la koy xam. Kenn waxul loolu. Jaxase ay wax nga tàmm. Kenn waxul ay waxu carrière. Lat Diop dëggeen bàyyi daagu daagu dëgg dem bay si dëggeen jàmbaar ran daara la sàmm réew mi ko bëggal seen bopp daa mën a woy xale bi, Yàlla nga Yàlla defal jàmm. Waxul loolu, mënoo ñoo jaxase ak moom. Affaire de justice la. Badara, génneen ci tappale yi nga nekk yow tamit.
Donte seeni bàyyi bàyyiwuñ, mais ñoom ñi ngi représenter dignement le Sénégal. Ñu nekk des jeunes à encourager, ñu war leen jàppale.
Comprendre plan bi la moom lañ commandé. Jub jubal jubanti bi la Diomaye leeral nañu ko. Déggoo ma de, we xatt la def. Gars yi ñoo commandé. Badara, ngir Yàlla génneel suñ plat. Badara, ngir Yàlla génneel suñ plat. Ñun boobu leen commandé bu weex bi. Loo nekk nekk suñ gars yi nag, loo nekk nekk suñ waaye ndeysaan yat bu waree dal day dal. Noonu la demee de. Eh yow comprendre oo Badara, génneel ci li nga nekk, génneel ci li nga nekk.
Ku yàqu image, le président de la République du la bind, mais boobu Diomaye deful at. Janvier fekk gul Diomaye def at.
Beneen bi soob maanaam mooy Badara, ba léegi yaa ngi ci tappale yi. Yow li ngay wax ñaari ban rapport la am? Président ngay wax dëgg Yàlla kay wax ñëpp la war a nekk ak jàmm. Yow moom sax président war a nekk ak jàmm, sa président de la République la. Waaye nag tërul boo war a wuy yoon sa rien à voir ak loolu am déet.
Badara, génn caaxaan yi nga nekk yooyu, réew mi nit ñi fi ñu toll nii. Man na ko sa yooyu ngay def fi ñu toll nii, yooyu dematul, dematul. Badara, da ngay xaaral, da ngay xaar.
Président bi defagul ak bind na ni la maa ngi lay sant di la gërëm. Tes prestations sont hautement appréciées. Mbalax mi saf na nit ñi.
Day sóob.
God have mercy upon us.
Wallaay ci njëkk nag laa ko wax.
Man de xam naa ni ngi insisté ci mbalax mi. Yow mi, ay waay gat yow gat yow mi sa diggante ak mbalax lu mu.
Gërëm ko ba gërëm ko ni ko li nga defal armée bu Sénégal.
Comprendre plan bi la moom lañ commandé.
Mercy upon us.
Jub jubal jubanti bi la Diomaye leeral nañu ko. Déggoo ma de, we xat la def.
Mu ni ça l'a choqué.
Ah yow Malal, yow loo ci yëngalee bopp ak yooyu? Kii Malal la wala Malal mu yaana maar mi daan wax ko mi daan bëgg justice wala du Malal? Xoolal leen ma foofu yéen.
Mercy upon us.
Kii di yëngal bopp du Malal.
Li kiy wax bërki démb moo am. Gis naa nit ku bind ba Badara Gadiaga nañ ju dimbali ju fexe bu tabaskee Rëbës. Xamul ni man tooj rek laa ragal. Mais tabaskee fii ak tabaskee fee, man Yàlla bu ma rek tooñ.
Badara nag temps yi xool naa ma xool, mais daa mel ni temps yi da ngaa ragal Rëbës ak yooyu. Daa mel ni Badara temps yi ndeysaan daa mel ni yaram bi daa am lu muy yëg. Foo fekk naan dama du ragaluma lii, ragaluma lii, ndeysaan moom la ragal, ndax day ñëw ca xel ma lu bëri. Ndeysaan mooy loolu, nan tey dëgg dañuy dégg. Foo fekk kuy justifié wu rek, ndeysaan mooy loolu. Eh Badara, lan la mbaaru xew yow mii Badara? Ay BFM yo da temps yaa ngi répété moom rek. Badara, temps yi li nga koy répété.
Mais tabaskee fii ak tabaskee fee, man Yàlla bu ma rek tooñ.
Bëri na trop ay ragaluma fële ndeysaan. Badara, li tubaab bi naan game is over. Barke Maam Jaara bu sa borom xaat bu la dalee di nga xam ne mooy lépp dëgg. Boo moytu fële ngay tabaskee. Game is over, bu la dalee di nga xamante ni ndeysaan lépp dëgg la.
Badara Gadiaga, Badara Gadiaga, Badara Gadiaga, encore Badara Gadiaga, toujours Badara Gadiaga. Badara Gadiaga, tu es méchant, da nga ridicule, tu es méchant Badara Gadiaga. Badara Gadiaga, à chaque fois luy nekk fii sa xol bi mooy feeñ ci sa kanam. Danga bañ Seydina Ousmane ba amatoo ci sago, mais ñun dañoo bëgg Seydina Ousmane ba amuñu ci sago, ba sooy wax di jëmale ci moom sax dañuy xam ne moom ngay waxal. Tu es méchant. Man su ma gisee Badara Gadiaga ñu indi ko teg ko jàkkaarloo muy argumenté, man daf may jaaxal. Au fait, amul leen société bi njariñ, yéen amul leen société bi njariñ. Luy ñoŋal société bi di ko doxal du ngeen ci wax. Chaque jour des ministres, des ay DG ñuy def ay actes luy jëmal Sénégal kanam du ngeen ci wax. Barki Demba Ndiaye, Abbas Fall ak son premier ministre ak nu mu tuddati sax waay, ak président son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, pacte bu ñu signé sax pour syndicalistes yi, yéen waxu leen ci. Média bi benn yoon lañ ci wax te pare bu ñu paree waxaatuñ ci. Te pacte bi ak am importance, pacte bi ak am importance, mais jéemu leen sax décortiquer les Sénégalais lambda bi nga xamante ne nii tey ñooy yëngu ci wàllum emploi, pour sax ngeen jéem a décortiquer Sénégalais yi ak pacte bi lan lay signé fi ak pacte bi lan la. Mais bu vous préférez toog, amu leen xam-xam, ngeen toog seen plateau yi. Ousmane Sonko ba mu doxee si pas tapis rouge bi, Ousmane Sonko daal yam sol tey, daal yam sol moom la soloon keroog, moom la Jomaay soloon, dañ koo ab amul sens. Ngeen jël seen vie bi yëpp concentré ko si Ousmane Sonko. Moom saa bu xëyee mu ngi dem, yéen ngeen ne mbàpp toog. Badara Gadiaga, da nga ridicule, tu es méchant, da nga bañ Seydina Ousmane. Kanta nag Wally Seck, Kanta Wally Seck, gis nga man dëpp dundu gis xamul sama fonk ko, moom guy la fi mu taxaw, kenn du ko déjjati, kenn du ko déjjati, parce que dafa moom position bi mu taxaw fa la mus a taxaw te fa lay mus a taxaw, parce que nitu principe la, nitu dëgg la, kookoy nitu dëgg. Wally Seck ba muy taxaw barki démb ak yaay fee concert am ba France naan les petits cons, les petits cons, karma moo ko dab tey, karma moo ko dab tey. Kaso nag kenn du ko yéene nit, ndax xam nga lu tax ëllëg du añ du reer, mais lu mat a sédd la.
Mais ñi daan dem di maral taat Macky Sall wala di maral taat Amadou Sall naan ko yaa fi ne di jaay meilleur ami, ñun lu ñuy lu waay def ñun concerné wuñu. Bu ngeen xaritoo fii ba suba concerné wu, xam nga lu ma lañ concerné? Suñu alal gi tasaaroo, lu ñuy def ba dajale ko waat jox ko Sénégalais yi ka moom. Son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu remercier Wally, da ngay wax Sénégalais yi sur quelle base la ko remercier. Loolu ngay jëm a expliquer sur quelle base. Mais doo toog naan président Diomaye sax dafa remercier Wally ci du dëgg, c'est pas vrai. Yow Bouba Ndour sax xoolum lay xoolee, da nga ridicule, ngay forcer reetaan bi, amoo pëns, da nga nonchalant. Bouba Ndour sax mu ngi lay xool, xam ne ni duulkat nga, nga naan da koo remercier sur quelle base? Wax ñu sur quelle base da ko remercier. Doo ko wax parce que yow yaa ngi bañ a wax dara sax Sénégalais di éveiller, di yeewu. Pourtant pacte ba ñu signé, bu pacte bi ñu signé, Abbas Fall boobu ba léegi mu ngi koy dox ak syndicaliste yi di ko dox ba tey ñu trouver terrain d'entente. Loolu de débat wu leen si yéen média, soi-disant média yi, débat wu leen si de. Vous préférez ngeen toog di débattre si leneen lu ñàkk fayda, lu inutile. Sénégalais yéen di seetaan, ñoom ñoo ko def. Jàkkaarloo daraay xam-xam amu fa, daraay xam-xam. Vous yéen ñëpp a nul, yéen ñëpp da ngeen nul autant que vous êtes nag.
Badara Gadiaga, ñu ngi soog a yeewu, ñu ngi soog a yeewu de. Nee naa la yow, ñun amoo yow sa opposant yi ñun la. Yow Badara Gadiaga, ñun ñooy sa opposant. Boo ko xamee baax na. Wax Ousmane Sonko du la tontu, Diomaye du la tontu, mais loo fen ci penc mi, bu ñu yeewoo fajar ba stress yi daan ñu génne la Badara Gadiaga lii ay fen la, tonni li yóbbul li. Ci Wally Seck la ñuy njëkkee nag. Li nga ci wax, nee nga Bassirou Diomaye Faye dafa bind bi mu toogee, xam ma la ci janvier bii nii, bind Wally Seck xamal ko ni ko sant naa la, gërëm naa la, wax lu nekk. Wallaahi Sénégalais yëpp kontaan nañ si. Diomaye, sant nañ la, gërëm nañ la. Te képp kuy sénégalais boo ko mënee jot pour bind ko lettre, bind ko lettre. Wally Seck ambassadeur la. Ban ambassadeur la? Yow tagg nga Ismaïla Lo, yow maanaam artistes yu mag yëpp nga tagg, bàkk leen. Léegi ñooñu indil ma leen tey ñu waxtaanee leen. Bii passé yaa ngi woon toog ni dangaa aalu ba indi ay alxuraan ba ni carrément ni tey ku may noppiloo nangam ni wax ci Yàlla, loolu diine la. Mais ñi nga lim ñëpp amul kenn kuy combat boo xamante ni tey di nga ko fa fekk ni kii de ku ko ndaw lu ko roy àjjana ñeel na la, wala tey jii di nga mucc fii nii amul. Maanaam bi Serigne Touba di gas mu jaral ko mu jël géej, maam Alaaji Maalik di samp ay zawiya, Baye Ñas di indi baatu laa ilaaha illallah, Limaamu di randal géej, Seex Abdou Xaadir Jeylaani ñëw fi samp fi diine boobu, ñooñu nga lim ñëpp si lañ ñëw di màbbal diine. Waxagoo fi nit ku jar royukaay. Justice bii nag boo jàppee ni yow Badara, yow mënoo conseiller kenn, ndax yow li tax mënoo conseiller kenn mooy dañoo am question bu ñu lay laaj, ndax yow naa féq nga Badara Gadiaga, naa féq nga, saytaane nga, doo wax dëgg. Naa féq weesuwul ñaata at ñu lay topp tey. Rapport bi ba mu génnee ba tey, Badara, BFEM bi dëgg la yaa sàcc kayitu gone gi wala sàccoo ko? Badara, kayitu jàmbur nga doon liggéeyee, lew na wala lewul? Tontu ñu bis boo ñu tontoo ñu avancé. Yaa sàcc BFEM bi wala sàccoo ko? Leeral ñu ci loolu. Dañu yeewu di la tontu nag. Loolu Bassirou Diomaye Diakhar Faye def na, ñun Sénégal yëpp suñu xol sedd na ci, ndax dafa war a woo Wally, woo Youssou Ndour, woo ñëpp, ndax ñëpp moo leen njaboote, bu mu xaajale bu mu def. Bassirou nag loolu rek lañ ko sant, mu ngi koy def. Yaa ngi dégg. Deuxièmement, nga fenati, nga ne bii tamit nga fenaat fen yu tooy xib, ñu daggal la ko vaar la. Maanaam émission bi yëpp, extrait yi ma jot yëpp ay vaar la la booy dóor, ndax dangaa mën a fen. Parce que mën a fen weesuwul nga sàcc benn këyitu doomu jàmm, ndeyam daj lu nekk, jànguloo ko, dajloo ko lu ne, nga dem sàcc ay diplôme am ñëw di ci liggéey. Ñun waxuñu BFEM baax na wala bon na, BFEM baax na wala bon na, mais yaay yi dañoo sacrifié, jàngloo seen doom yi, fayal leen xaalis bu weex taal. Nga sàccee BFEM fi nga sàccee BFEM bi foofu noonu, tey numéro bi nga am sax, nombre de élèves yi amuñu fa. Déjà rek loolu délit la. Maanaam alal ju lewul jooju noonu lañ la wax nga leeral ko. Nga ñëwati nga ni Mada Pa Mada dafa toog mu ni biñ demee si Macky Sall fa lañ reeree. Même buñ fa reeree woon sax, ñoom dañ faa waroon a reeree. Heureusement nag ba reeree wuñu fa. Xam nga moom nee na reeree wuñu fa, yow nga fenati ni fa lañ reeree, yaa fen ni fa lañ reeree. Mais reeree ci Macky Sall, ana lu ci xaram? Man mii di wax ak yow, bu ma Macky Sall oo woon reer taaj ma bokk ak moom lekk. Waaw, ndax xam nga lu ma mën a seede si moom, biir na ma ni jullit la, ab sénégalais la, ndax ak njullit ku wax baatu seede yi mënoo koo seppi si njullit. Benn ñaareel ba mooy yow ñi ngay défendre tey, li ngay wax ak li am dafa bokkul. Lii CENTIF lu mu génne lu xeere la, lu wow koŋ. Débat yow mënoo fee orienté débat bi. Bu ngeen bëggee gëmloo booy bi ay affaire da waaw star nga nangam nii, ñi ko bëgg ak ñi li ñu bëgg dafa bokkul. Ñun Wally mënuñoo yóbbu fenn, Wally du ñu yóbbu soirée, du ñu yóbbu concert. Bu kasetam doon jay jar 5 dërëm, ñun duñu ko wecceeku.
Waaw, ndax ñaan nañ Yàlla suñu dund gii ni suñu nopp gi di dégg loo xamante ashadu an laa ilaaha illallah, ashadu anna Muhammad Rasulullah, di dégg sikkaru Sëriñ Tuubaa yi, di dégg xasida yi maam borom Tuubaa yi. Waaw, Mawlaaya Seex gi di dal, sikkaru Baay Ñas gi di dal. Ñu ngi ñaan Yàlla faatu ci diina, faatu ci ngëm, mais daray caaxaan bëgguñu ko. Tappale yi nga nekkee nag, génn ci. Bu fekkee nitu showbiz bi nga doon, nitu milieu bi nga doon, nga xam ne lu xaraam rek ngay xëy di ko topp, di wër stade yi, football yeeg soirée yeeg yu ñàkk fayda yi, moo tax ngay lii. Booy bi billaahi moo la gën a xam ne bu nee cëpp Sénégal jot jot pelente day wuyu ji, parce que martyrs yi deewuñu ngir ñu naan dañuy seppi naan kii star la waa wala déet. Fii ku fi
Ma déggen mbaay kurak Faali déggen Latti Jóob, ma déggen mbaay kurak Faali déggen aji naara nga des njoom jekki-jekki ca làmbaay jiinoo jiin faamaareen. Waaw, le centre du peuple. Ma ne il est temps nga xoolaat sa entourage. Am na yenn dof yoo xamante ne nii ñu ngi ci sa entourage bi, seen lii rek lañ topp, seen nafsu bakkan ak bii laara bi, laara bi nga leen di jox noonu, ripaas bi, ripaas lañ la toppee. Am na benn paa bu mokk bu tojotoo boo xamante ne nii chroniqueur la, ñu ngi koy tuddee sax BFM lañ ko tuddee, ana BFM bi lañ ko tuddee. Fi mu ne nii ci digg réew mi day nettali de. Gis nga lettre bi le président bindoon, nga dem wan ko ko ne ko président moo bind lii, am ci intention bu baax, jàppee woon ko sa papa, te télé bala dem écarté di nettali A ba Z. Instant bi nag bu la président naroon a bindaa sax du la bindaa, ndax danaan bu la bindee da nga koy jël ko dem nga wane ji ko. Am il faut faire très attention avec les pas mokko tojotoo la, c'est il pas il nettali rek, il nettali.
Wally dafa daw dem États-Unis. Amadou Sall na mu waxee woon Serigne Mbacke Mbacke bi dawal, noonu la ko waxee Wally. Dañ teel a lire bi, day daw dem taxaw États-Unis, xool lan moo war a xew fii pour mu mën a analyser. Dofuñu, lu ñu def xam nañ ko. Jub jubal jubanti la ñu woote, mais soo dëgëree bopp, beneen jus bi moo lay dal muy ban jàpp. Salaamaaleykum gars yi, seen frère Xesba Sonko. C'est pas la première fois. Ku ne xam na ni faux billet, saako xaalis bi, bàyyi ji da ko ràngo woon pour raxas deru doomam. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Xam nga dañu yeb Sénégal yi. Su ma gisee ay doomiraam yu taxaw naan ay Wally nañ ko laal ak duñ ko laal, Wally moom mooy kan? Ñii dañ leen a nawloo, sàcckat, fenkat, créer ay mafia, yor xaalis Sénégal di ko fooyee, di ko jëndee ay oto ak ay kër, di ko may seen gel yi. Beneen bu ci topp, yor ay comportement yoo xamante ne nii xale yëpp yàq na leen. Mooy lan? Comportement góor jigéen. Ndax góor jigéen, encore une fois, comportement la, nekkul lu ñuy dund, loolu leneen la. Pour nga fekk góor ak góor di sëy, loolu mën nga dund ba dee doo ko gis. Mais góor jigéen mi ngi tàmbalee ci góor bi fecc di band ci colin, sol ay bas cigarette, ay bas, di mel yenn comportement yi, loolu moom muy góor jigéen. Ñooñu nag tey bu ñu demee ba mu toll fii nii, ñu naan ñoom ñoo def ak defuñu, ay ñoo xamante ne nii tekkiwuñu ñaari salaamaaleykum. Mais nag dofuñu de. Da nga gis waxkat yi ñu naan communicateur traditionnel ak magu géwél yi dugg ci gaam bi, parce que booy patriote yi dañ leen terroriser. Am na gaam yoo xam ne ku ci dugg dootoo ko defati. Barke demondaay ku weddi laajal Oustaz Modou Fall la xawma. C'est-à-dire réew mi fu mu toll, ñun duñu reculer. Muy sëriñ, muy waxkat, muy fecckat, muy ñàkk jom, ku mu mënta doon, dañ lay jàpp noq la ci kaso bi. Te dañu dawan li ñu def fa dene li ñu def fay xam nañ ko, parce que kenn mënu ma woon benn concert wala benn spectacle boo xamante ne booy bi mi ngi ko doon joué foofu. Lu muy def États-Unis instant yi, dañ leen teel a alerté, ñu daw génn.